Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 18 ci weeru gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru novembre ci atum 2020. 18 nag bokkul ci lim yu fàtt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. Bu dee bisub alxames bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yéwénal sama àdduna ji nga xam ne ci lay dund, Yàlla na nga yéwénal sama àllaaxira ji nga xam ne mooy sama delluwaay. Allahumma aslix li dunyaaya allati fiha maashi wa aslix li axirati allati fiha maadi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na diina ju nekk am na jikko, diine lislaam nag jikkoom mooy kersa. Xadis bi Ibnu Xabbaan moo ko nettali. Waxtu julli suba danañ ko julli 5 waxtu ci guddi wu tegal 47 simili, tisbaar 1 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu ci bëccëg wu tegal 17 simili, timis 6 waxtu ci ngoon wu tegal 40 simili, gee 7 waxtu ci guddi wu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu ci suba wu tegal 2 simili, di so 6 waxtu ci ngoon wu tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.